Sama yoon nekk si.
Hôpital Dalal Jàmm laa dugg démb. Fu ma dugg ñu ne ma wóob sàccee, ma ne leen ay waay bàjjo bi, man fu ma jëm ak wóob sàccee gi.
Am nga dàkkantal bu bees.
Yéeg nga Karapido Sambala bet.
Alaaji Birahim Jaaji Touré.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax. Suñu waaj. Ana suñu baay ju baax ji.
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ah, alhamdulilah. Maa ngi nuyu sama tund ma nag, Cité Junko maam.
Waaw, Cité Junko.
Xam nga ne lépp foofu la doore.
Tur bi dafa neex nag ndeysaan.
Cité Junko, waaw. Maa ngi leen nuyu bu baax, xam nga foofu laa juddoo. Du nuyu waa groupe Papaay ñoom Yacine nag, waa Rue 3.
Waa Rue 3, yow.
Ana ña nga fay mën a toog.
Yow de pas yooyu.
Ba léegi ñu ngi ci.
Waaw, ndeysaan.
Groupe Papa yi ñoom.
Boo gisee nag siège yéen ñu yor alaaji.
Non, changé nañ leen ay chaise.
Ñoo gën a confortable suñu siège yi.
Waa groupe Papa ñoom Yaas dañoo évoluer de instant bi.
Ba niveau bi dafa yéeg.
Ñoom ñu def mouvement yow loolu.
2.0.
Groupe Papa ñoom Yaas nag ci politique bi lañ dugg di defuñu dara kat na nga toog ca
Wax nañ dëgg de.
Léegi am nañ mouvement.
naan Ataaya suba ba jëm si soo. Waaw, def nañ ko Waaw, def nañ mouvement groupe Papa ñoom Yaas.
Groupe Papa ñoom Yacine. Très bien. Non mais ñooñu war nañ leen seeti. War nañ leen seeti.
Alors maam.
Tey fa na da ngay laaj sa bàkk wala.
Ñu dugg ci àll kalaj bi, ana sama bàkk.
Sotti saafara bi.
Waxuma la dara waaye wóolu giñ la wóolu bu ko.
Bopp wëpp sàccee na ba.
Awa Seck yu xoogu metti gi moo ko tax a feebar.
Awa Seck. Wëpp sàccee bii de.
Aziz moom comme que ñu yoreel bor. Aziz dama yaakaar ne li mu cotisé dafa bari moo tax wub sàccee gi xol la ko waxee.
Loo koy tooñee?
Wub sàccee gi.
Loo koy dàkkantale?
Safiyatu Aram bongo aram bongo soxna Ndiaye. Daa baax de Aziz. Abdou Aziz Sow daa baax.
Ñu ngi nuyu waa Tivaouane yëpp. Loolu foog naa ñoom ñoo ko moom.
Ñoo ko moom.
Maam, tey fu ñu jëm?
Fu mu?
Mooy ministère fonctionnaire yu nekk ci mim réew.
Mais finalement, tu te transformes en Mansour Mbaye là, El Hadj Mansour Mbaye, calme-toi.
Déedéet, du waa du waxu Mansour Mbaye, déedéet. Yëf ya Moo laaj nii ñu ciy ànd ak
Waxu sa dëgg de. Pour gars yi mën ko.
énergie bi. Ñii waa douane.
Si lañ bokk.
Ca nañ bokk, fonction publique.
Ak ñaan.
Directeur baa ngi nii tey, moom la Tribune yéene kaay dikkee, Abdourahmane Dieye. Waa éducation, jàngalekat yu nekk ci mim réew.
Toto tat tata.
Fa nañ bokk.
Cey.
Waa santé.
Cey xemes.
Ñoom Mbaalo Jàccaam.
Ah, si lañ bokk. Léegi sama.
Ca nañ bokk.
Waa gox yi.
Administration wu Sénégal, ñoom it ca nañ bokk. Ñoom jag boo wër ak ñoom seen commandement territorial, ah déet, ñoom ay fonctionnaire nañ.
Yaa ngi dippe ko am crédit. Jëg bu wóor. Waaye ci doxal.
Damay ragal mu woote sax nag moom jox ay
Yaa ngi dippe ko am crédit.
Fa nañ bokk.
Jëg bu wóor.
Ñoom magistrat yi, ñi ngi nuyu procureur Seydi bu tribunal Pikine Guédiawaye, ñoom it fa nañu bokk.
Procureur ba bokk.
Tey chapitre bu bees la bu jëm toujours ci wàllum Covid, waaye yii ministère lu jëm ci Covid bi dañ leen a jox xaalis pour ñu doxalee ko ci loolu, waaye ñoom ci yeneen dépense nañ ko def.
Yenn dépense nag.
Ñii de jënd nañu ceeb ak dëwlin, ñii jënd nee nañ ay suukar.
Sukar woni. Macaroni.
Ministère bu ñu tuddee ministère de la fonction publique et du renouveau du secteur public, Mariama Sarr moo ko doon jiite.
Bokk aw.
Ba Covid bi ñëwee, ñoom it nañu nattalee yeneen ministères yi, dañ leen a nattal
Jot nañ seen wàll.
100 millions. Waaye Alaaji Ibrahima, ba ñu jotee 100 millions ya, gaaña dañoo jël di dépense su jël nañ ci lu tolloog 73 millions ak lu teg, dugal ko ci ay dépenses yoo xam ne cour ba mu ñëwee gis na ne lii du dépense su Covid. Waaw, 73 millions ci 100 millions yu ñu leen jox, dugal nañ ko ci dépense yoo xam ne laalewul ak dara lu ñuy tuddee Covid. Mu de mbas gi amoon fii.
Ah, du gis nañ fi ay pyjama.
Moo tax.
Waaw, gis nañ fay pyjama de, ça n'a rien à voir ak Covid.
Maam gaañi, xam nga lan nañ def? Ñu ne prix, ñu ne jënd nañ riz de la vallée, mooy ceeb gi nga xam ne moom nañuy bay, voilà, consommé local.
Consommé local. Loolu lu baax la.
Ah déet.
Ah, booy jënd ceeb, doo jënd ceeb biñ moom.
Mais ceeb gaag suukar gaag ñoom seen daa amoon kuñ ko dénkoon, soora danañ ko dénkoon.
Chevauchement day am.
Kuy sóora?
Mansour Faye, goro national.
Nga dëgg, chevauchement day am.
Chevauchement ci la. Nee nañ dañoo bëgg a dimbale ci lu tolloog 1 100 000 ménages. Kon kay ñii amatuñu la ñuy jënd ci ceeb ak dëwlin.
Di joxe.
Bañ leen laajee, nee nañ ceeb de la vallée ga ñu jënd, jënd nañ ci 9 735 000. Man nag quantité bi laa gisut fii. Ñu ne jënd nañ 1000 bouteille yu 5 litres yu dëwlin, jënd tamit 1000 gorosu suukar yoo xam ne mooy yuy def fii cinq paquets yi. Xam nga suukar yooyu noonu ñuy utiliser bekk gi. Loolu moom du suukar bu pëndëx geeg bu sew bi, suukaru bekk ne ñu daal di jënd.
Bekk, suukar bekk bu Sénégal.
Cour bi ne leen waaw,
Woote jabet.
yéen 6 millions ma nga ca dëwlin ga, 5 millions ma nga ca suukar sa. Mais gaa ñi yemuñu foofu maam. Lait à l'école ga ñoom it nee nañ lait dans l'administration.
Ah, ñoom it dañ amoon meew. Dañu ferul.
Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Dañu ferul. Dañoo amoon meew ñoom it.
Xam naa nàmpuñu lu doy.
Yéen dañoo amoon
Waa administration, fonctionnaire u Sénégal yi dañoo amoon meew ñoom it.
meew pëndax la wala bu liquide.
Xam nga meew daa baax ci ay yax.
Waaw, yow surtout boo nekkee mag nag meew dafa baax ak fromage surtout.
Waaw. Lait à l'école ak lait à.
Dans l'administration.
Dans l'administration.
Dégg nga maam,
C'est dommage quoi.
léegi ñoom jënd nañ ci 500 cartons yoo xam ne yu 100 sachet lay def. Loolu boo ko multiplier mooy 50 000 sachet yu meew jox nañ ko waa administration bi ngir ñu naan.
Ñu naan.
Ah de.
Dañ koy naan moom de, duñ ko sangoo. Ah, ki la jox meew moom dañ koy naan moom, wax fa dëgg.
Waaye cour bi nee na meew ba yeggul, ndaxte ñoom ba ñu jëndee nee nañ jàkk ya nekk ca wetu fa ñu dëkkee ak dëkk dëkkaan ya, ñoom nañ séddale ceeb yaag dëwlin gaag meew gaag suukar sa.
Kon meew mi dem na.
Ah kon,
Ah de, lait bi dem na.
Lait bi dem na.
ah mais lait bi demul administration.
Ñoom ca la ñu wax.
Waaw, donc lait bi ci nécessité yi la dem
Ah, nee na ñi ngi ko jox agent wu ministère ba
pour ñu séddale.
pour ñu séddoo ak jumaa ya nekk ca gox yaag goxaan ba. Xaj na fa ministère ba nekkoon, ñooñu nañ ko doon séddale, wala ñoom ñi nekk ci ministère ba tey liggéey foofu, seen jumaa yi ñu jàkkaarloog ya ñu dëkkee, xaj na moom nañ ko joxe.
Andi nga coowal meew ci ministère yi de.
Loolu doyut de. Jël nañ 24 millions dugal ko tamit ci nee nañ ay produits entretien ak ay détergent. Xam naa yooyu nga xam ne day dàq ay mbóot ak fel ak ñoom seen.
Poudre fel ma tax teeñ.
Jeex na. Dugal nañ ci 24 millions. Ñu jëlaat yeneen dépense, loolu def nañ ci 20 millions. Bon, man nag yeneen dépense yi moo ma jaaxal.
Autre dépense rek lañ def.
Ah, parce que cour bi nee na ba ñu ñëwee def autre dépense, loolu ci restant wu 100 millions yéen leen duut ci la jóge. Man nag autre dépense yi war na nekk lu ñu war a lijjanti.
Nañ lijjanti loolu.
Cour ne leen yéen nañ leen leen di joxee 100 millions, ngeen jël 73 millions yépp dugal ko ci lu jëm ci ceeb geeg dëwlin geeg suukar si, te ngeen xamoon ne Macky Sall ak gorom ga ñoom ci seen bopp pare woon nañ pour séddale askan wi lu jëm ci ceeb, dëwlin ak ñoom seen, ba dugal ci 69 milliards.
Day séddale.
Léegi nag mooy ministère bu njëkk ci chapitre bu bees bi. Am na yeneen ministère Ak yeneen agence yoo xam ne def nañu ay dépenses yoo xam ne buur nanguwu ko, nee na leen lii laalewul te bokkut ak lu jëm ci wàllum Covid.
Meew meex yooyu ak autre dépense. Autre dépense, est-ce que du jënduñu lu ñu boolee meew mi?
Ah, jënduñu lu ñu.
Lu ñu boolee meew mi. Comme Birame bi muy def moom, ay chocolat chaud lay jël.